Xam nga ni honorable député Guy Marius Sagna, barke Demba Ndiaye dugal na ab projet ngir ñu xool naka la ñuy mën a saytoo doxalinu président Macky Sall ci anam bi nga xamante ni moom la yore woon réew mi, ngir ñu mën koo haute cour bi en tout cas daal di koy leeral, xool ndax yooyu la fee mën nañ ko qualifier de haute trahison waa am déet. Booba tey nag ay jege ñaari Macky Sall ak société civile bi, ñenn ñi ci moom ñi ngi xataraayu te jël lu ni mel ni daal jàpp ne dañ ko war a teg ci suuf.
Penda, xam nga man contre ma Macky Sall, waxu Macky Sall warul rendre compte, dafa war rendre compte. Parce que moo doon, parce que il faut aussi loolu dina tax sax ñoom ñi fi toog nii ñoo xam ne ñoom après dañuy rendre compte. Macky Sall fu mu mën a nekk dafa war a am lu ko war, dafa war a ñëw taxaw. Mais Guy Marius Sagna dafa am loo xamante ni man dafa maa jaaxal ci moom trop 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 trop.
Muy lan?
La moo tax ñu war a jëli Macky Sall mu war a rendre compte? Parce que dañ ne ci haute trahison lañ koy àtte. Ok, Macky Sall lu tax ñu ne haute trahison mooy dafa toroxal ay doomu Sénégal, du dëgg? Maanaam dafa toroxal ay doomu Sénégal, n'est-ce pas? Waaye léegi Macky Sall dañ ne dafa toroxal ay doomu Sénégal ba tax ñu ne ñoom léegi Guy Marius Sagna dugal ay proposition pour loi yoo xam ni peut-être pour ñu mën a assemblée bi mën ko valider, loo xam ne day tax ñu mën a interpeller, def am mandat d'arrêt international pour Macky Sall pour mu ñëw. Léegi nga xam laay wax. Instant yi ñoom sénégalais bi nga xamante ne dafa nekkoon di liggéey, 60 000 employés yi ñu jàpp, licencié leen, dàq leen, ay doomu Sénégal bul xam 30 000 wala 40 000 de plus ci ñooñu la ñu yaakaaroon di dund. Ay plus de 500 000 xale yoo xam dañu doon jàng école privée, seen bàyyi yor leen. Ay 500 000 femmes yoo xamante ni yoo xam ne ñoom seen i doom, wala 50 000 femmes yoo xam ne seen i doom, seen i jëkkër ci loolu lañ doon yaakaar ñu dund. Ay xale yu jigéen yoo xam ne dañu toll ci puberté wala ñu toll ci di xam àdduna. Est-ce que xam nga ñàkk bu seen bàyyi ñàkk bu ñu ko daaxee, lan lañ mën a defi suba ci mbedd bi? Lan la mën a yàqee valeur na fan lay yàq ñàkk, nan lay def ci xale bu jigéen bu toll jigéen ak besoin yi muy soxla yëpp, toll ci jàng ñu dàq baayam? Est-ce que xool nga xale bu ndaw buy jàng école, toll ci di jàng école, ñu xëy dàq baayam, baayam mënu ko fayal, lan lay yàq ci avenir du Sénégal? Léegi loolu du toroxal Sénégal? Dama lay laaj. Loolu du toroxal Sénégal? Waaw, comme ñoom dañ ne Macky Sall dafa toroxal Sénégalais yi, moo tax ñu bëgg koo toroxal. Ñoom benn nit lañ bëgg a toroxal actuellement, mooy Macky Sall. Dañ koy toroxal, dañ ko bëgg a toroxal parce que Macky Sall dafa toroxal Sénégalais yi. Mais ñoom ñu ngi toroxal plus de ay 550, ay 30 000 nit, ay 50 000 personnes ñu licencié, ay 50 000 ñu ay ñoo xam dañoo amoon seen métier quoi. Président Sonko dafa taxaw ci parlement bi, ñëpp seetaan ko, mu ne ku politique fal, koo xam politique moo la jox poste politique, ñu politique, ku ñu politique ba teg la ci place, ñu politique ba jëlee la fa. Maanaam ndëngte gi mu nekkee ak yaama neex gi, moom da ko assumé keroog ci parlement bi. Léegi xoola Guy Marius Sagna, li ma koy wax mooy: mon frère ji, mais ji ñun dañu àndoon maak moom quoi, ñun ñëpp di xeex APE. Sànq wax naa la ko fii. Accord partenariat économique yi. Muy loi yoo xamante ni dañ ko dugaloon, loo xam Macky Sall mu ko fi dugaloon, mooy li tax ba tubaab bi dañu fay taxe douanière ak Union européenne. Lu leen neex la ñuy dugal fii. Moo tax ba ay grande surface yi ngay gis ni ñoom bu ñuy jaay benn butéelu ndox, mën nañ ko jaay 200 francs, boutique bi da ko jaay 400, ndax boutique bi moom Sénégalais bi day fay taxe douanière. Est-ce que yaa muy dégg? Produit yu bëri yooyu gis mu yomb ci grande surface yi, ba bañ a def publicité, produit yooyu li koy waral mooy parce que tubaab bi ñu koy dugal fii dañu fay taxe douanière. Te ñun suñu boutique dañuy daanu, parce que man damay romb boutique bi ne non, boutique bi dafa may jaay benn mbuusu ndox. Benn mbuusu ndox dafa ma koy jaay 100 francs, man mën naa ko am Auchan, mën naa ko am 5 dërëm, damay dem jëndee ko Auchan bu dee soriwu ma. Loolu day daaneel boutique yi, suñu frère yi ibbi boutique yëpp di daanu, Sénégal di gën a dellu ginnaaw. Ñu ko doon xeex man ak ji, ñu wàcc def dañ ci ay sound, def ci ay t-shirt, def ci ay manifestation, takk ci ay morceau bu xonk, taxaw ci buntu Assemblée nationale. Guy Marius Sagna loolu mi ngi pro loolu noonu, mais loolu mi ngi ci taabalu FRAPP, bureau FRAPP. Benn OGM yi mooy produit génétiquement kii yi nga xamante ni ñëpp xam nañu baaxul, dafa am ay jeexital yu grave yu muy am si nit, day yàq suuf, day yàq économie. Mooy jiw yi ñuy jàpp yi nga xam ni science su Bill Gates yi la, mu dem bay gis ngay gis benn orange bu rafet bu rëy, ndekete feebar kese la, naturelul quoi. OGM yi.
État du Sénégal yu amul doom ci biir.
Waaw, yu bëree bëri. Boobu loolu tamit mi ngi ci taabalu aski. Homosexualité nga xam ne dañ ko manifester, ñun xeex ko, Guy Marius Sagna ñëw, président Assemblée nationale ñëw, Ousmane Sonko ñëw, askan wi yëpp màpp, ñëpp taxaw, ñu ne ñun dañoo bëgg ñu criminaliser homosexualité. Moo waroon nekk proposition de loi, ndax ñoom dañoo bokkoon ànd sàmm jikko yi, am ay membres yu nekk ci foofu noonu ci assemblée bi, nekk ay pour xeex homosexualité. Ñu xeex ci bay bëgg a dee, yàq ci Macky Sall lu keteme lu ne Macky Sall dégg na ko si ne dafa bëgg lépp, dafa bëgg dooleel góor jigéen yi Sénégal, góor jigéen ñoo ko financé. Guy Marius Sagna teg na ko fa, fekk na ko fi, yooyu yëpp Guy Marius Sagna ànd nañu Guy Marius Sagna xeex.
Donte ni waxoon na leen moom ci nguuram moom kenn du fi légaliser homosexualité. Moom
Waaw, waxoon na, jëloon na engagement boobu noonu. Mais xam nga, est-ce que dégg nga baax na expliqué léegi yeneen ak yeneen, su ma fi nekk di la citer, xoola, su ma fi nekk di la citer nii Penda, du jeex de, xaju fi sax ci émission, day mel ni gàmmu kon. Mais dama lay wax rek, ñett laa la citer, ñett ngi noonu.
Ñett yoo xamante ni jàpp nga ni ci la waroon njëkk sëgg laataa muy
balaa muy jéem a lijjanti ji luy toroxal Macky Sall.
Parce que toroxal Macky Sall ci loolu lay dox.
Ñoom waa Benno yi tamit, waa APR lañ jàpp, ñoom nee nañ lii yëpp du leen rek lu dul yàq li nga xamante ni moo di image yu Macky Sall bu mu am.
Waaw, non, mais Macky Sall dafa war a rendre compte, mais kan lay rendre compte? Dëgg la li fi xew yëpp, mais daf ko war a rendre compte. Mais Ousmane Sonko tamit war na rendre compte, parce que dafa am lu koy yoon, dañ ko condamné, dafa taxaw ci kanamu juge bi, am lu xew, ñu war ko seetal mu leer, ba léegi leerul. Mu am ay nit yu ñu cité woon ci loolu, moom mu taxaw ne dañ maa complot. Ñi ko complot ñu ngi ci dëkk bi di naan seen i café Touba, di fanaanoo seen i jeeg. Sëñ bi, ana ñooñu? Yooyu laa la léegi affaire bu mu yem ci rek, parce que yooyu yaa falu léegi, ñeneen ñi nekk position de faiblesse rek la ñuy teg pression. Justice dafa war a maanaam moo tax après ngay comprendre la moo tax ñii ñemewuñu libérer justice sénégalaise bi. Lépp ci ñàkk jub la rek, man loolu laa gëm. Bu dee dëgg la rek, dafa war a fexe loolu leer pour seetal deru Sénégal sax.
D'accord, mais waa APR ñoom, ci lu ñeel li nga xamante ni moom moo di ay mbiru Macky Sall ak tamit liñ leen taqal ci seen wàllu gestion boobu ba tey, liñ naan li ñu ci soow li, rapport Cour des comptes beeg yu ni mel, ñoom nag ba tey bàyyiwuñu l'affaire, parce que tout à l'heure def nañ sortie face à la presse, génne nañ ñoom seen contre rapport. Ñoom nag nee nañ am nañ beneen rapport bu utee ak li nga xamante ni boobee lañ gis ci internet bi. Sax gis nañ Pape Malick Ndour di ci ñëw point par point, en attendant ñuy daje ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy les représentants du FMI.
Xam nga lu waral loolu? Xam nga lu tax la mooy tax waa APR di jóg? Ah, parce que Ousmane Sonko dafa taxaw ne moom day dugal loxoom ci justice bi léegi, day penser ses engagement, prend ses responsabilités pour dugal loxoom ci justice bi. Te bien avant mi ngi def ay arrestation, ñi ngi def ay arrestation xam ne ñu dañuy xam ne lii nii moom waxoon na ko, diw dañ koy jàpp, diw dañ koy jàpp, diw dootul campagne ti, diw teelee mujjee élection, diw sàcc la, diw nangam nangam. Moom toog fi mu toog nekk Salbe Ngom, xam lépp, di wax suba muy am li muy wax di am suba. Après procureur ñëw jaar ci tànk yi mu bëgg, ñi mu bëgg ñu jàpp leen, ñu jàpp leen, mooy ay Lat Diop yeeg ay Farba Ngom ak ñii ñëpp. Man dama gëm ni moo leen jàpp, ay Tahirou Sarr ak ñi nga dégg ñëpp moo leen jàpp. Man loolu laa gëm. Te loolu tey muy ko ni dox ba tey, te loolu moo fi nekkoon avant, te moom laa commencé ak yow ci émission bi quoi. Léegi manque de respect boobu mu manque, ñoom ñuy manque de respect peuple sénégalais bi ci ñàkk respecté seen justice, bàyyi ko pour mu libre, ñàkk de maanaam ñàkk respecté sa kàddu yooyu nga xam ne président Diomaye def na ko, ne di continuer di siéger au conseil de la magistrature. Nit ñi di wax naa ay non, magistrat yi ñoo ne ma naa fa toog bu ma bàyyi, mel ni moom bu fa toogee moom moo ëpp xel magistrat wala moo leen gën a ragal Yàlla. Léegi Ousmane Sonko ñëw taxaw nag léegi ne dorénavant nag léegi man léegi damay dugal sax sama loxo ci justice bi. Léegi je m'engage, damay taxaw carrément wan na ni léegi man damay def lu ma neex. Li ngeen doon wax man def du ma ko def, li ma gëm laay def. Beew beew ba soppeeku ba changé carrément, kenn xàmmitul Ousmane Sonko. Léegi nag loolu noonu, yooyu noonu moo tax waa APR dinañ jóg xam ne lii ñoom dañuy tax bu ñu taxawee ne politique la, mën nga ko wedd yow. Su ma nee la Guy Marius Sagna day politique, li muy dugal nii pour éliminer benn nit kese la. Bu doon Sénégal la ko ñor, Sénégalais yi ñu dàq, licencié leen, dàq leen seen bërëb liggéeykaay, kon dina si jóg xam ni Sénégalais yëpp a yem au même pied d'égalité. Même ki nga ne amul diplôme sax, yow war nga mën a fexe, yow état, yow sa devoir la nga fexe mu am lu mu mën mokkal ko, mën a uti lu mu mën a gagne-pain pour dundal njabootam. Yow loolu mooy sa rôle. Yow taxaw ci parlement bi naan ay policiers yoo xam mënuñu sax bind seen tur, mais hiérarchie police bi, waa police ñoo seen bopp ñoo ànd ci dàq ñooñu, plus de 350 policiers, te ñeneen ñi ngi leen war a waaj a dàqat encore. Te ñooñu yow rôle état la, te ñoom ñëpp bu ñu demee sa responsabilité la. Yow ñooñu yow yaa leen war a teg foo xam ni ñoom par rapport à leur niveau dañu war a am fu ñu làqatu pour dund, parce que sa rôle la. Yow nga ñëw, yow mënoo uti xaalis, yow mënoo voyage, yow mënoo régler dara, amul lenn loo xam mën nga ko jëriñ Sénégal. Après 25 ministres, ay DG, centaine de DG, amu ci kenn ku am benn capacité wala niveau bu mën a dimbali Sénégal niveau international. Amoo benn relation, amoo benn relation.
Ah, ñoom kay bëgg nañ dem, mais nee nañ Macky moo nekk di def ay mbir ci suuf.
Waaw, même la mais loolu moom pend loolu moom loolu gàcce la quoi. Wax boobu dafa ñaaw. Ñu jox lu toll ni réew, xale bu rafet Sénégal am richesse yëpp, nga doon xeex Macky Sall la ngi nii jaay na pétrole bi, pétrole 10 % lañ ciy am, ñii dafa jot ñu négocier at contrat yi, wax a wax a wax, ñu jël réew mi jox la ko. Pétrole sax, pétrole bi sax ñemeetuñ see wax. Or bi moom waxatuñ ko, or bi moom yàgg na fay jóge moom. Li fi nekk ci richesse yëpp Sénégal mënu koo jariñoo. Donc yow mënoo sax taxaw, yow amoo sax niveau wu taxaw jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoo am mainmise ci suñu ressources naturelles yi.
Ah, waaye su Macky di yàq ci suuf nag, luñ ci mën?
Mais Macky nan la mën a yàq ci suuf? Penda, Macky Sall statut bi mu am nii, déggoo ñoo wax ay Mo Ibrahima, dañ ko kii, dañ ko def Mo Ibrahima, fondation Mo Ibrahima.
Waaw.
Dañu d'accord Macky Sall. Xam nga ñooñu lan la ñuy rôle, lan mooy seen rôle?
Pape Malick Ndour nee na nag looloo leen métti ndax.
Bonne gouvernance.
Nee na Macky Sall la ñuy bañ a dégg, te par la force dinañ ko dégg.
D'habitude moo Ibrahima, ñoom dañuy xool chef d'état yi nga xamante Ah non, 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 c'est Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour, ministre bu immature.
Pape Malick Ndour dama la benn affaire si moom nag dafa pertinent.
Ah.
Penn Pape Malick Ndour a ngi rey ñi. Xam nga Pape Malick Ndour, yàlla dafa xam nga pouvoir amul bàyyi.
Moom mooy original Mbappé bi nee na.
Leen de xamal naa la ko.
Nee na yeneen boy yi wax Mbappé yëpp bokk duñu Mbappé, neen moom mooy Mbappé bi.
Da nga leen déggati, ñi amatuñ compétition, nekkatuñ ci terrain bi sax, attatuñ bal bi sax, parce que affaire moo yegg ci niveau boo xamante ni léegi leen rek moo la ciy génne, mooy premier ministre day ñëw taxaw nekk ci Abdou Nguer naan ay chroniqueur bu amul certificat, nekk ci ay chroniqueur, amuñu benn débat bu ñu mën a wax bu intéressant. Pape Malick Ndour dafa yóbbu débat ci beneen niveau, wax na naka la ñuy naxee nit ñi, naka la ñuy defee manipulation. Man loolu moo ma intéressant, man dëgg rek moo ma intéressant man. Te damay déglu Pape Malick Ndour mu wax lu cohérent.
Mu bokk ak ñoom débat, ñu mel ne ay xale yu ndaw ci kanamam.
Daal Pape
Mel ni xale bi compter buy jàng compter ci ay bâtonnet.
Li muy toj daal kon Xel mën na ko nangu, Pape Malick.
Ci Amadou Ba moom. Mais xel nangu ko, xel da koo accepté, jël ko, toog dégg ci, yokku ci xam-xam, xel da cee yokku. Nga naan man ay kërëb kërëb. Man am na yu bëri yoo xam ba man mu xoola, man dama ne la man ñoom bi ñu taxawee di wax lu dul dëgg, man ci laa commencé di bàyyi xel ay Madiambal Diagne, ay Pape Malick Ndour, den dégluwaat quoi. Ñu toog débat, ma xool, ma gis différence bi. Parce que am na loo xam mënoo ko xam tant que yow loolu amul, débat boobu amul. Ma gis différence bi quoi, ma gis ndekete ñii dañ doon profiter ci ay occasion rek, ay erreurs yu régime bi def di ci dóor. Donte ñee sax xëy na meluñu ni ñu waroon mel, mais ñoom ndekete ñoo gën a yées ñëpp. Te Sénégal mérité wul lii. Benn Sénégal mérité wul lii. Xam nga ni Sénégal romboon na fi mu toll. Sénégal war na toll fii, kon ni toll fii ba tey. Ñu topp topp ci ñëw, ñi ngi di xaar ay résultats ci wàllu dund, ci économie, nga bëgg jël lépp def ko justice, teg fi état policier. Sénégal mérité na lii. Yow jàppal, tëjal, mais libéral justice bi. Yow doxalal.
Ay ministres yu def ay fautes à l'Assemblée.
Mais yow man mii xam nga penn ma la wax, man xam nga man tubaab mosuma, man nu may làkk tubaab, man samay français yaa ma gën a xam, ñeme ma ko, dama ragaloon làkk français, mais léegi damaa ñeme français.
Déedéet.
Ba ma déggee président di def ay faute grammaticale, man ci laa ne man koy man ndekete kon man su ma defee faute grammaticale kon kay garaawul. Man léegi damay jéngu français yi nii. Léegi dañ may interview rek, ma bomb mu dóor mu daal, comme président mooy damm yàq, kon kay garaawul. Te tool sax man mosuma def problème, parce que maa am gëm ni Sénégal moom français dox développé wu ko, mais dama ragaloon rek làkk français nag. Waaye comme président ñeme ne, comme Diomaye ñeme làkk français, man président di damm yàq moom penn man damay damm yàq. Maa la wax li, damay làkk français, man new si léegi damay làkk tubaab. Su ma jumee ko ne ma président mooy jum kay garaawul.
Parce que démb di assemblée Ousmane Sonko nee.